Mani du dara dara, euro, CFA, loo bëgg dollar.
Mbaye.
Jo.
Naka la? Mais Baye, mais li may dégg nag, dégg naa keroog booy dañ la teg dil bu garaaw.
Waaw, gis nga. Mais loolu noonu la waroon demee, noonu la waroon demee. Après demee noonu, après garaawul waa anyway.
Ba noonu la mujjee.
Waaw, noonu la mujjee, mais coow jubul, garaawul.
Mais nit soxor na quoi.
Waaw, gis nga.
Ak temps bu métti bi.
Waaye xool naa fépp, xool naa fépp gaañ su ma dara.
Mais yeneen yi ñëw mooy dàq bu
Amul ragal, yow sama gaañ nga. Coow jubul.
Quoi.
Parce que moom depuis fan yële ñëw na di laaj ay affaire, ay bagage.
Waaw.
Bagage yi amul bagage nag, dégg naa bagage si bagage la nekk ba léegi di wër di laaj. Ñëw nga fi ne.
Mais garaaw garaaw jo garaaw loxo loolu yëpp garaaw. Yooyu coo jubul, loolu moom mooy loolu, dama koy gérer.
Yi ñëw mooy dàq, bul ragal.
Coo jubul, avec Dolce moom tout est possible. Loolu garaaw naa dem, loolu moom dama koy gérer moom.
Waaye tey tàng na.
Waaye trop.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Eh xaali.
Eh xaali Buru Dia.
Babel, na ngeen def?
Siyaar nañ la.
Mame Mbaye, na ngeen def?
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Si jàmm.
Yow xaali, ba mu fekkee ma toog doo ma nuyu.
Nuyu ma la laa wax, nuyu ma la.
Wala doo ma nuyu yow.
Xaw ma ko, lijjantiwu ma ko sax, bu ma sonal waaye nga ne ma nuyu.
Kii salopard.
Yow solo mbaam nga yow, solo mbaam nga yow. Dimbali ma waaye nga ne ma nuyu ma la tey, nuyu ma la ëllëg, bu ma sonal. Ay kii.
Kii sa mag la.
Ay mag ba si lan man dama gëm ay mag yow nga.
Waaw, boo ko gëmul man gëm naa ko yow.
Waaw, yow Waaw.
Yow nga xam ne amoo benn kilifa.
Waroo ko wax loolu.
Dama koo bëggul a nekk ma ne.
Mais lu tax du ma nuyu ma fekkee ma toog du ma nuyu.
Babel. Boo moo la fekkoon ak 200 nit nuyu ma la. Yow ab jaan dinañ ko fekk si ne di ko sagal. Yow mbaam saxala.
See man gëmuma la.
Mbaam baaxul tey, baaxul ëllëg. Gis nga genre bii la ñuy bàyyi ci dëkk bi. Ñu jàpp jabari Moodu Moodu yi di sàkku di bàcc la bañ am ak ñoom ay doom, ñuy xëy di ko yàq baa ñu koy dugal ci fonce. Yow baaxoo sax, ma sonal waa yow.
Loolu lan la quoi? Lan moo xew tamit Mbaye? Mais lan la lu xew? Mbaye, loo def?
Waaw, naa ko expliqué.
Mais buy bu tojul tamit du jariñ quoi.
Mi ngi nii na ko wax.
Non, buy bu tojul doo am njariñ quoi.
Man ni buy bi bu tojee kii du ko jariñoo. Weeram yi man ni pare-brise.
Mais sama gars yi, yéen tamit gars yi te ko ne de waaw.
Wuy ma. Problème yëpp leen la, benn gel bu ñaaw la fi indi. Sama nekk tàgguwuma.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu nu fa benn booy, ma defaral booy bi, loolu mooy bon xolam.
Ma ni waxul dëgg, waxoo dëgg. Ma ni waxoo dëgg tey, waxoo dëgg yow suba. Dégg nga li ma la wax? Coow li lii la. As ndaw ñëw di ma seet. Bi mu ñëwee ma dugal ko ci néeg bi, maa ngi moom ñu ne fa. Ma dem di ko jëndal liminaat.
Waaw.
Ba ma demee di jënd liminaat ñëw, mu doxee ma ginnaaw tëj buntu ba ak ndaw sax.
Non.
Summi ndaw si nag ba mu set wecc.
Ah.
Witti ko nekk ak moom ci biir néeg bi, moom mii daa witti ko.
Booy fis loo nga def?
Defaral naa ko kay.
Nekk ba nekk fa di def yi fi saay saay ka bàccalu.
Ah, kii li wa tax.
Yow mbaam saxala
moo yey, moo yey.
Babel.
Aalu.
Mbay, bu dee loolu la def, tegu ko si yoon.
Tegu ko si yoon, tegu ko ci tali.
Waaw, loolu moom du yoon.
Mais du ma tàggu, tàggu ko.
Yéen ñaar daal.
Waaye nag la ma la def, xam nga la ma la def.
Go ja man su ma xamoon
Laaj ko lu si Laaj ca na déglu.
Dafa am loo ko def.
Damaa toog sa bunt ba fëgga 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 fëgg bay bëgg dee, mun ba bañ a lànk ne du ubbi bunt bi. Ma fëgg ba sonn, may dajji bunt bi, mu ŋaay sa rek.
Boobu ngoy na.
Ndaw sa soli yërëm, mu soli yërëm, ma gasal ko kan moo xam ne.
Xaalis xaalis caan bi man damay dem.
Non, da ngay déglu de, di nga déglu de.
Ñeenti mbal kay fonce boo ko sutti woon du fees. Kan mu foor a foor laa ko kàmbal ba pare dëgg daal di koy piégé nag. Na mag ña daan def laa ko def.
Da nga di mag.
Ba mu ci duggee. Laaj ko la ma ko doon def, da ngeen doon xëy ñu naan fii lañ ko denc ak sëg yi lañ ko yóbbu.
Non, sa waay nag di nga déglu de, parce que li la def moom.
Fekkee xel loo Waaw, mais xel quoi, damay dem.
Baax na ci yow quoi.
Xoolal.
Ah.
Dama ko doon faat ci kër gi, dama ko doon faat. Barki Mamadou Fall, dama ko doon faat. Yuuxu na lu ne, wax na ko, mi ngi nii, du ma bàyyi ma fen.
Kon de loolu Sénégal njaay.
Waxuma la Sénégal, ñi ci teg seen bët bari na, doo ko defati. Ndax saar yi rek lañ fi bàyyi seen jabari Moodu Moodu yi.
Xoolal affaire baadoolo yaa ngi ko xel sa taay, xoolal affaire sauvage
Bu ko lijjanti mani.
Booy, bàyyi ko.
Ma ne sa tàng ak sedd ak laa ci yemaale, bu ma sonal. Dëkk ba nii nga fa nekke woon.
Sa yoon nekku si, bàyyi ko rek mu def lu mu
Ma xamoon ki ngay woo fi du ma jaar.
Dëkk ba nii nga fa nekkoon boole ak raama ku bon la.
Yow daal Comme que defal nga ko lu garaaw rek, loolu moom waxu ko fi sax, sant Yàlla.
Bon kii.
Parce que ñun tamit foog ñu xam quoi.
Négal ma ñëw, négal rek ma ñëw.
Waaw, naanal kaas bi. Mbay, gis nga de nii rek.
Mais gars yi, man.
Faat gu bon a bon ba bari gor koy peel gor kaa goro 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 gor ba bu duggee ci kan mi mën na faa nëpp te kenn du xam ne mi ngi ci biir.
Non, dafa metti nekk ak sa
Man li ma gën a metti sax ba ma yëndoo.
Doo ñam tamit neexul de ah. Xaaral ma xiimal.
Ba ma yëndoo la ma gën a metti dafa ma dama ko fekk ci kaw ndaw sax. Mu man ne kuy sowe ko lab ci géej. Ne ci néeg bi rek di def fi saay saay.
Sa waay dafa
Saraka jooju.
Waaw.
Traître la.
Ah.
Traître la.
Tra tra.
Traître la.
Ba loolu aw saaga la rek.
Maanaam kooku noonu.
Waaw.
Daf la suuf, loolu mu def waru la ko def.
Fenêtre bu bon la sax. Bu bon.
Cey sama waa ji.
Fenêtre bu bon mooy mbay.
Te garaawul quoi.
Waruma ko na def ardoise la naroon na mabal ci kawam.
Mais li nga ko def Sénégal njaay yëpp teg nañ ci seen bët.
Ah bo ay ay ku ci tegul seen bët xam.
Am nga victoire daal, jeex na.
Dama koo naroon na faat faat gu bon goo xam ne nii. Dama koo naroon na gor ay peel gor ko goro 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 gor ba mat ni mat mat sayu matta bu tas.
Waaw xaali, Yow xanaa da ngaa yëgoon sa bopp nag.
Ah, yëgoon naa sa bopp ndax man bul xam na ma ñëwee Ndakaaru.
Waaw, dëgg la.
Man est-ce que loolu deeti naa ko amati?
Muñal bañ a am.
Est-ce que dinaa ko amaat?
Fii waaye Ndakaaru.
Ndakaaru kat man ki ma fi gisoon dootuma ko fi gisaat.
Avec man tout est possible, bul ragal.
Man ba bay dem ba may dem ba sa bitig ba di jënd liminaat ja la ma yëg maag Yàlla rek ak xam.
Est-ce que
Doxew ma jàmm, doxew ma salaam. Sama tubéy ji am ak sama yaram wi yëpp amatumay sidit. Fu ma romb ñu may xool, xale yi dama xool naan xool leen kii, ndakate boobu ndaw si ma bàyyi ci kër gi la sama xel mépp nekk.
Entrez.
Allo Naam.
Oui.
Et lu bees?
Ça va.
Ça va bien sinon?
Ça va bien.
Yaa ngi toog?
Ouais, tranquille, ça va.
Sinon? Sama téléphone dafa sonné rek, dama bàyyi kaar mu duggoon sax, dama wàcc jël taxi.
Dëgg la.
Yoo xam nga ko wóolu mu ñëw ndaxte yow sa loxo dafa gaaw.
Ça va. Andey Penda.
Déggante nañ téléphone léegi. Oy bi nga raccroché rek woo na ma téléphone. Maa ngi naan ko gaale Marème laa jëm ni moom woolu. Xam nga yow koo woolu lu mu ko fekk mu jàpp ko tamit da koy bàyyi.
Mbaye. Dama bëggoon maa yow ñu waxtaan tey. Waxtaan dëggantaan. Mbaye, sa telli telli bi ci dëkk bi pour lan la? Mbaye, li nga def yëpp yëg naa ko. Mbaye, li nga nekkee Ndakaaru Njaay jël job yëpp man yëg naa ko. Man fii laa dëkk, xale yi dëkk bi laa. Mbaye, yow yaa ngi ci lu ne. Yow Mbaye, Mbaye yaa ngi ci jël bi. Mbaye yaa ngi ci xale yu ndaw yi. Mbaye chaque jour ñu àq si la. Mbaye yaa ngi ci jànk ji. Mbaye yaa ngi ci caga ji. Mbaye yow yaa ngi ci lépp. Mbaye mënoo xam ne Ndey Penda sa nawle la.
Waaw.
Déglu ma Mbaye, man maa la woolu sama ka dangay toog ma wax ba pare nga soog a wax. Yow xam nga Ndey Penda li muy dund. Amu fi ndey, amu fi baay. Te xam nga ne tantam mayu ko jàmm, Mia waxi noppi. Mbaye, lan mooy sa problème?
Waaw, mais Ndeye Penda du question dara de. Ndeye Penda xam naa loolu. Ndeye Penda dama ko bëgg. Su ma ko bëggul woon maa ngi moom instant bi duñu egg si fii yëpp. Mais xam nga benn instant day topp di déglu déglu waxu nit ñi, ñi nga xam te ne xamuñu si li may yëngu. Mbay yoru ko, bàyyil kii, amul xëy amul gont, dugg na fii génn na fii, affaire loolu lépp dugg na sama bopp, yëg naa loolu lépp. Mais xam nga yooyu yëpp ay détails la.
Ndey Penda tey bu déglu woon ay copinam bana la bu yàgg. Yeew midi, ah yow midi ngay yeew, boo jógee yaa ngi kurti kurti café goo naan, cigarette ba moom buñ la ko mayut doo ko tox ndax amoo loo ko jëndee. Mbay, lan mooy sa problème?
C'est que ñoom comprendre, il faut ma yeewu heure boobu.
Mbay, Danga may déglu. Yow li ngay business feeñu na fet.
Waaw, mais.
Mbay, yow foo tourné ñu dàq ji la. Mbay, sukk du la tere yóbbu say oom. Mbay, say morom rek a fi nekk, nekk ay xale yu ndaw, ay góor Yàlla. Mbay, da ngay mun a régler nga régler. Mbay, barki Dembo Njaay fi nga doon liggéey lu la fa jële? Tontu ma. Fi nga doon liggéey lan moo la fa jële?
Waaw, mais maag boss bi benn instant ñoo dem ba kenn mënatunoo dem ñun ñaar, après mu dem ma dem, ah. Loolu la, mais dara.
Wax ma ne danga fa turiyande dil bu nga fa teg ba ñu dàq la, man yëg naa ko. Danga fa doon dil, sa patron yëg ko dàq la, yëg naa lépp. 2 jours avant Korité tey laa lay xamal la nga xamante ne xamoo ko woon. 2 jours avant Korité, sàcc bu rëy ba nga sàcc asalem ba ñu pañe la pañe doq nga nekk manquant ci saa si ñu jiital la yóbbu la police. Maa ngi fa woon, maa ngi si sama oto, maa suivre action bi topp la ba ci police ba, laajte lu xew, ne leen sama frère la. Ñu ne ma dangaa taf fa 30,000, maa génne 150 000 joxe ko, moo tax nga génn. Xam nga li la génne woon yow? Dégg naa sax yow saw sax nanga koy def. Day Penda laa xamul lu mu gis si yow. Man nag dama laa xeexle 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 ba mënatumaa xeexle bi. Dëgg neex Yàlla, bu dee bëgg nga dégg dëgg, man maa ko mënatul, mënatuma laa xeexle. Ngay mën a soppeeku jël bonne voie. Ok Mbay, mënoo ko nga bàyyi xale bi mu jàng-jàngam, man ma wutal ko ku baax. Loolu laa woon lu ma lay wax.
Non, non, jot na nag, il est temps quoi ma changer quoi.
Uh-huh. I know what it is. Yo.
Mu def lu mu war a def ba xam loolu lépp quoi.
Mbay, looy naan?
Non, grave.
Naana dara.
Non, c'est pas grave.
Baax na.
Non, grave, maa ñëw dem.
Ñun ma seen waa kër.
Ok.
Baal ma gunge bi.
Ok.
Ñàkk jom ba dee.
Si out ci sama life dem ci leen te génn si. Bye bye, kenn du mel ni man foog a jëlati.